Ci wàllu sax ñaan nii rek, nit bu masaan am ku masaan dikk di ñaanlu sëñ bi, ci moom la lay yebal.
D'accord.
Sama maam jur sama yaay. Doo tudd fii politicien wala nga tudd Mbàkke Mbàkke te xamu ko. Ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Ku mas a samp ci kër Cheikh Ibrahima Fall moo la samp, muy maam Mbodj Sarr.
D'accord.
Kon ñett yooyu ma bokk rek, su ma góorgóorlu tuuti rek, du ma wax mën naa suñu borom mën na koo jàpp, waaye léegi lépp mbiru suñu borom du samay mbir.
D'accord.
Mbir Yàlla la.
Am nay jamono déggoon naa la nga doon liggéey ki nga xamante ni moo di Selbé Ndom. Man doon naa la fekk këram. Ndax Selbé ma koy nuyu de passage, sama xarit boobu.
Waaw.
Wàllum ginaar nag moo ñu boole, xam nga dafa bëgg ginaar, dafa bëgg yàpp, waaye naa ko mayee ginaar yu bare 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 wala mu indil ma jë. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Yàlla dafa dogal nga doon liggéey ak Selbé Ndom ba benn moment gisatuñ la nga liggéey ak Selbé Ndom, am wax yu bare bari yu ñu ci dégg ne moo leen tàqale. Ñii ne alal la, ñii ne nangam nangam, ñii ne nangam nangam. Ndax mën nga ñu wax sa diggante ak Selbé Ndom, lan moo leen boole woon ak lan moo leen tàqale?
Xam nga Selbé sama jigéen la, di sama goro, di mag ci man, di yaay ci man ci lépp. Selbé 2012 laa njëkk a liggéey ak moom. Ñoo bokkoon génn kër, mu ne ci kaw, ma ne ci suuf. Bi ma saan xool combat ba ci combat Yékini bi muy daan Balla Gaye, bi Balla Gaye bi muy daan Yékini côté droite, man ak moom la woon ci néegam. Yu bëree bëree bëri ñu seq ko, mbir yu tax du mbiru média. Yaa ngi dégg? Muy sama jigéen bu baax nag, xam bi ma ñëwee moo ma jox néeg, ndax moo ma fekk Touba sama kër. May ñaan booba bi mu njëkkee ñëw, bi mu njëkkee ñu dal sama néeg boobu, ministre moo màggal si ñëw di jël si ay ñaan sama kër. Ministre bi ñëw waxtaan ma, may ma xaalis, ma may ci Selbé. Ca suba ga si ma Selbé ma: yéen ay borom yu baatin ngeen, yéen ay sëti wàlli yu ngeen, ñëwal Dakar, boo ñëwee ñu waxtaan, ñu bokk liggéey, nga am ci, ma am ci. Xaalis mosuñoo boole.
D'accord.
Xaalis mosuñoo boole, ndax danaan dem Màkka sax di ma dénk xaalis bi tàll, te bu ñëwee dërëm du ci manqué, lépp laa koy, noonu laa koy delluwaat. Lu sew rek, lu ndaw rek moo nu boole. Te loolu sax daanaka jëru ko woon, ndax mal attendu la woon. Muy diggante Eumeu Sène bu njëkk ba ak Modou Lo.
D'accord.
Bu ko neex mën na ko wane léegi bi ko Modou Lo di tegal siis muy daanu.
Waaw.
Combat bu maa ko dëpp.
Waaw.
Tax ma dëpp ko booy.
Waaw, loolu dinañ si ñëw tuuti. Mais ñu bari dafa am loo xam ne benn tuuma boo xam ne Sénégal yi dañ koy yàgg di wax. Ñu baree bari, mbër yi ñu ngi koy wax. Sénégal yi ñu ngi koy wax. Boo demee yëmbal, gars yi ñu ngi koy wax, ñu ne Selbé Ndom mënul seet wala mënul ñaan, dafa dem jël koo xam ne dafa mën a seet mu teg ko ci këram. Yow nag loolu à chaque fois da nga ciy indi benn flou. Ndax tey mën nga leeral ci wàllum liggéey bi ngeen bokkoon noonu, yow lan nga ci yoroon ak moom lan la ci yoroon? Ndax yaakaar naa ne ñaan moom xëy na mën nañoo sot moom am na ci lu ne. Waaye nag bu sot dee am faaw ñi kii mooy attaquant, kii mooy défenseur, kii mooy nangam nangam. Yow lan nga ci woon?
Non, ñaan moom dawu ko def.
Daawul ñaan, mënul ñaan kon.
Dawul ñaan.
D'accord.
Li nekk lépp mu ñaan ma saa am, bu ko seetalee ba noppi dana ko wàcce ci suuf, ba eggee nga laaj maam Abdou. Seet nag yor na teneem. Xam nga seet léeg nga nit ki dugg. Seet na gis na ma. Rawaan yaa tax nga gis ko. Nit ki dugg ne gisuma. Loolu dana am. Léegi nit ki ne gis na ma. Léegi nit ki ne gisuma.
Xaw a jege micro bi tuuti.
Yaa ngi dégg? Léegi nit ki ne gis na ma. Léeg nit ki génn ne gisuma. Waaye te ni moom wax digg Yàlla am daanaa gis mu ciy wax yoo xam ne si ne moom. Moom daana am.
Daana am.
Waaw.
Mais combat yi mu doon wax, final yi yooyu ci tenue bi la ko doon xoole wala nu mu doon demee?
Non, combat yi di ko wax, combat yi day xool. Jox ma ma xool. Ma ne ko dina demee nii, mu ne dina demee nii, ñu ànd ca loola.
Mais yow li ngay wax loolu lay génnaat wax wala moom li muy wax?
Ah, non, ñooy bokk wax bi.
D'accord.
Ndaxte benn man su ma gisee Balla Gaye, dama naa ko Balla Gaye moo koy daan.
Waaw.
Moom it bu gisee ba fekk moom day jël tenue bi, bind turu Balla Gaye ci tenue bi, bindu Balla turu Yékini ci tenue bi. Bu sànnee rek ba Balla Gaye féete kaw rek, day xam ne Balla Gaye mooy daan. Man ni su ma tiimee sama alxuraan, su Balla Gaye féete kaw, dama xam Balla Gaye moo féete kaw, ñu ànd ci wax boobee ma ñaan.
D'accord.
Ndax day am loo xam ne nag ñaan a koy mat li mën ngaa gis loolu.
Donc équipe la woon.
Waaw.
D'accord.
Waaw, ndaxte boobaa nag man ma su ma ñaanee nag suñu borom mën na cee def sutura.
D'accord.
Def ci ndam.
D'accord.
Loolu moo ko
Mais détails yi. Par exemple am na comme combat Yékini ak Balla Gaye. Ni ñu détaillé ni mu koy daane comme maanaam chute bi ni ñu ko waxee. Loolu tenue yi da koy génne, day génne loxo? Parce que man tenue su ma comprendre tuuti, tenue moom benn affaire la bu rond rek.
Non, tenue bi.
Waaw, ni ñu ci xamee loxo beeg. Wet geeg càmmoñ geeg yooyu.
Tenue bi dina gis Balla Gaye féete kaw, comme sama kurus gi li ma ci ñaan mën naa gis Balla Gaye féete kaw, waaye nag la ngay gis jaxran, gis mu jàpp ko daan ko ni nga xam suñu hasard, loolu looy gis jaxran lay doon.
Kon moom
Mel ni ñuy gisee ci télé bi nii rek, noonu la ko gisee. Bu tëddee nelaw ba yeewu nag, danaan gis naa nangam ak nangam. Man ne ko bàyyil bu guddi ma xool. Man te bu guddi ma xoolee, man te mën naa ne gis naa nangam ak nangam, ñu ànd ca loolee.
Est-ce que mos ngeen a juyoo seen gis-gis yi, kii gis lii, kii gis lii?
Ci Eumeu Sène Modou Lo lañ mos a juyoo.
Ci Eumeu Sène Modou Lo.
Waaw, Eumeu Sène Modou Lo moom dana Eumeu Sène mooy daan.
Ngeen mos a juyoo. D'accord.
Mu ne Eumeu Sène day mooy daan, man dama taxaw ne Modou Lo mooy daan. Ñu juyoo ci foofu. Ba mu ko waxee nag, wax dëgg Yàlla am Eumeu Sène a jekku woon Modou Lo.
Kon Selbé waxoon na dëgg boobu.
Waaw, Eumeu Sène moo ko jekku woon lool sax. Ay boobu combat bi booba semaine parce que moo ci des. Boobu ci laa woo Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye woo Biram Ñing.
Serigne Ndiaye ci Modou Lo la bokk.
Waaw, Modou Lo la bokk. Moom lañu moom daanaka galaaj Modou Lo yu bëri moo ko yor.
D'accord.
Ma ne ko Serigne, ma ne ko bu subaa bu ngeen yeewoo def leen sarax ngeen séddale ko 100 personnes. 100 nit, 100 personnes. Su ngeen ko defee, am naa yaakaar ni combat bi dana am yàqu-yàqu.
D'accord.
Xëy Serigne fi mu toog fi la koy partagé ci di ko message gars yi moom am te 100 personnes. Mu génne sarax boobee. Mu fàttiwul, def naa ne dimanche si samedi la woon. Combat waroon nekk ajjuma. Ci la Eumeu Sène jógee dem entraînement. Ba ne entraînement ci la ko jotoon gaal ci bët Eumeu Sène bi neewi.
Donc loolu mën nañu yow yaa ko defoon.
Sarax ba Wax dëgg Yàlla maa ko defoon. Waaye sarax bi tax loolu. Bi mu paree nag, ma ne ko sëriñ, ma ne ko Modou na jóg, nañ jóg. Nañ jóg, bu ñu jógee ñu kii nag, ndax combat bi yàqu na, nañ jóg ndax waaj da koo jekko woon. Te lendemain bi nag am waa yoo xam seen ci Modou Lo la bokkoon, ndeysaan sama xarit la, Lamine Badiane. Ñëwoon ci man jox ma xay, fekk dafa njëkk ci Selbé. Na ko dindil li ngay wax ci Modou Lo te wax ko Modou Lo mooy daan Eumeu Sène, ma jox la 1 million. Selbé na ko gis naa li may gis ma noppi, mënu ma cee dindi dara. Mu ñëw ci man 400 000 la ma jox keroog. Ma ne ko incha Allah rabbi bu jeudee ñëwal guddi da nga indil ma naat bi.
Te nga indil ma Naat, waaw, pentaat.
naat. Waaw, pentaat.
Ok.
Jeudi ci guddi, man ak moom ak ñii la ñoo ànd. Ci géej, côté géej la Grosse lañ koy wax xawma. Fa laa defee combat bi.
Côté Lac Rose nga dëppee combat bi. Pourquoi nga choisir si Lac Rose bi?
Côté géej laa amoon rek, amoon te foofu la ma amee tegtal.
D'accord.
Ma dem foofu. Ma ne Modou Lo nag na fexe ba njëkk Eumeu Sène ci stade ba. Eumeu Sène xëy su dem julli ji. Te sunna bi yëpp Eumeu Sène boobu fii doon daw.
Ah bon?
Te yëpp ay pexe yu ñu defoon la rek, ñaa ngi koy jéggu lu baax nag. Far la woon rek ak jàppale. Xam nga.
D'accord.
Loolu moo waraloon nag bi combat bi nag bi ñu demee ba génnaat saako yi nag, ci laa taxaw nag ne leen dem leen jënd lu ngeen naan, combat bi jeex na. Ci la duggee Modou Lo téye fes bi rek tegal ko sées. Eumeu Sène daanu xalam ko.
Daan muy daanu daan bu leer bu rëy boo xam ne ñu bëree bëri bett na leen ci ñi nga xam mere nga tegoon ci ay taay, ay ponkal ak ay doole.
bi nag Waaw, déedéet. Déedéet, mbir mën ngaa ponkale te du dara. Lu mën ngaa gis nga mën ngaa ponkale ba toll ne Yékini, waaye lu ndaw a ndaw mën nañ la cee daan.
Est-ce que D'accord.
Ay pexe la rek. Xam nga pexe yi nag moo yomb lool, waaye léegi nit ñi dañoo gëmatul kenn, ndax yu bëree bëri di ci am yu ci rax yoo xam ne bokku ci. Dañ ko jël, dañ ko ca boole te bokkutu ci.
D'accord.
Waaye li gën daal mooy ki nga man dëgg da ngay wane ay firnde.
D'accord.
Nga dugg ci internet bi wane firnde yi nga xam ne mas nga ko def.
Ah, léegi Mame Abdou, tey li nga wax ni nit ñi dégg nañ ko bu baax a baax. Mu nekk wax ju leer. Mais ñu bëree bari xëy na pour ñu nangu ko day xaw a jafe tuuti tuuti. Ndax maanaam da ngay wax ne noonu lu Yàlla dogal ba pare kenn mënu ci dara. Laataa nga juddu Yàlla wax na fi nga war a jaar, fi nga war a wax nangam ak nangam. Tey nga ne ci bu si on comprend bien, li Yàlla dogaloon daal yow loolu nga dëpp.
Waa xam nga ni dëpp gi sax ndogalu Yàlla la. Ndax ku wax mu yegg rek Yàlla la neex. Waaye Yàlla moo wax ne ñaan leen ma may leen.
D'accord.
Waaye sant leen it ma dolli leen.
D'accord.
Fu ñu toll dañuy sant Yàlla. Waaye fi ñu toll ci ñaan gi ñu ñaan Yàlla, ndax ay tegtal la. Alxuraan bëri na ay tegtal.
D'accord.
Boo defee lii am lii, wala boo ñaanee ci lii, wala boo defee nii, lu mu mën di doon. Mën naa alxuraan mën naa def nit tey nga nekk léegi ñaar nga nekk milliardaire te doo doon fekk yore woon dërëm.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waaye it mën nañ ci def loo xam si ni it mën nga ca sànq nit ba ilaa yawmi diin.
D'accord.
Te yooyu yëpp rek ndogalu Yàlla la di. Yàllaa ko doon, bu Yàlla dogal doon du am.
Du am.
Waaw.
D'accord. Léegi est-ce que dëpp, maanaam dëpp combat ni mu la yombee, est-ce que noonu ko mën a defee ci lenn, maanaam daal Moussa Ndiaye mii bëgg naa takk Aïda Diop, waaye Aïda Diop am na benn rival am bu tudd Aminta. Est-ce que tey mën nañ dem par exemple ba Moussa Ndiaye bu demee ba yónnee warugar ba nga xam ne may dong des, ndax mën ngaa dëpp xelu Moussa Ndiaye ba mu dem si Aïda Diop?
Loolu yomb na.
Mën nañoo dem ba jàpp bis bi ñu ko war a may. Mën naa fexe ba may gu du am.
D'accord.
Yàlla xam na ko, ndaxte loolu xam-xam la rek. Gis nga Moussa Ndiaye su bëggee Aïda Diop, maam Abdou Karim ñëw bëgg Aïda Diop. Nga ñëw ci man na ma ah man de Aïda mi yam ko bëgg. Bëgg koo takk soxna, waaye dafa am keneen ku koy bëgg. Ma ne kooku takk googu moom de takk googu de. Man la baa doo ko caaxaane. Nga ne ma caaxaane ma ko de. Man la giñ naa ci Serigne Touba balaa ma 3 fan. Foo nekk ndaw si dana la fekk.
3 fan.
Dana la topp, 3 fan laa la koy am.
Mais loolu dina nangu na ko.
Ah.
Dina nangu na loolu.
Di ko dox bu ko doon caaxaane pour bëgg a may moom Yàlla. Xam nga jigéen matu àll ku ne mën na koo far. Soo ko takkoon ba pare, bu ko takkoon ba pare, xalaatuma koo yàq ndax du ma yàq loolu, ndax man sama soxna si ma takk yor ko, bëgguma ko mu ko yàqal. Waaye dafa bëgg ñu bëgg. Mu yóotu ji mu yóotu. Mayeguñ kenn, kon yow mën nga koo ñaanal mu takk ko, waaye bu ko takkoon ba du ma ko def. Te it du ma ko détourné pour mu ci maye moom Yàlla ma ci am bàkkaar. Dama lay laaj lu leer. Ma wax ma ko, man la ah génnal sarax bi, kay jël sa lii nga suur ko fenn bu 3 fan yaa loolu am wax ma bu antuwut li nga joxe woon kay jël sa xaalis.
Te loolu yaa ngi ciy am ay résultats, yaa ngi koy def muy réussir.
Kay chaque jour ma am ci ay résultats yoo xam ne si ne. Alhamdulilah, sant naa Yàlla nag. Tax ma sant Yàlla mooy man lu ma wax ñeme naa ko. Te lu ma ragal, te lu ma wax mën naa ko waat. Te bu la neexee moom la résultat. Boo la neexee ma ñëw sa kër wan lu leer. Ba ma ko dalee def ak léegi nag 2012 ba nëgë ni ma ñëw Ndakaaru kii wax fi yu bëree bëree bëri. Amaguma ci échec.
D'accord.
Ba ci coupe dem gis nga Coupe d'Afrique bi. Keroog final ba. Wallaahi bu ñu ma déggu doon Sénégal indi coupe bi.
D'accord, football bi dinañ ci ñëw, yaakaar naa sax moom la ñuy jeexalee. Gars yi ñu ngi may envoyé message sama téléphone bi. Bu ma si kenn woo, jël leen numéro bi 77 883 41 83 ngeen woote si. Lii mu def nii bëriwul sëriñ soo xam ne ñemee nañu ko, ndax Sénégal bu dee 10 sëriñ, juróom-ñeent yëpp boo xasee lekk sa xaalis, boo leen woowee duñ la jot téléphone. Boo ñëwee seen kër ay mbër la ñuy teg si bunt bi, duñ nangoo wuyu. Kon néewaa na sëriñ bu ñemee toog def lu ay at Ndakaaru liggéey ku ne, def bitim réew liggéey ku ne, ñëw toog fii ñu ubbi ligne bi ne la woo ko, lépp loo xam ci moom nga wax ko. Maam Abdou Karim Touré, ñu ngi lay jaajëfal ci loolu. Loolu produit bu raar la Sénégal. Naa bu doon luy jaay moom, yaakaar naa di nga yor njëg te doo gis ko jëndee. Te loolu sëriñ si vraiment nañ koy bàyyi xel. Nit ñi dañ leen a yaakaar te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ñu leen di noppal ci côté boobu. Koo mënta liggéeyal bul jël xaalisam. Képp koo xamante ni leer na lim la sant mënoo ko, dafa feebar mënoo ko faj, kooku bul jël xaalisam. Bu ko yaakaarloo pour tas yaakaaram. Kon maam Abdou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Maam Abdou, beneen bi nga xamante ni ñu ngi ciy dal, dafa am wax joo xam ne Yàlla dogal noonu nga wax ko fi. Man nag wax jooju d'accord ma ci. Parce que bari na ñu ma woon ne ma lii daal mënta nekk. Lii nangam ak nangam. Damay ñaan Yankoba Badji, soo ma mënee jàppale nga tegal ma extrait bi, nga génneel ma ko rek, seggal ma ko si biir éléments yi, nga tegal ma ko, ñu déglu ko, bu ko defee ñuy indi si ay leeral.
2018 defe naa bañ demee ci 2019 ba suñu borom dogal na, Yàlla la neex nag moo tax mu def ko. Macky Sall la nekk président. Ci laa koy waxee waat tey jii, def naa la 27. Ci laay waxee waat tey la 27 ne Macky Sall incha allahu rabbi, ci ni ma ko gisee di ko waxee, maanaam ñaari mandat yi moom ci la yem. Man maam Abdou maa ko wax, troisième mandat du am ci Macky Sall. Déedéet. Macky Sall du am troisième mandat. Man maam Abdou Karim Touré mi waxoon 2017 ne Macky Sall dana falu, maa leen waxaan nii ci mois de octobre bii la 27 ne Macky Sall moom ñaari mandaam jeex na. Boo xool le 1er avril 2018, defe naa bañ demee ci 2019 ba suñu borom dogal na, Yàlla la neex nag moo tax mu def ko. Macky Sall nekk président. Ci laa koy waxee waat tey jii, def naa la 27. Ci laay waxee waat tey la 27 ne Macky Sall incha allahu rabbi, ci ni ma ko gisee di ko waxee, maanaam ñaari mandat yi moom ci la yem. Man maam Abdou maa ko wax, troisième mandat du am ci Macky Sall. Déedéet. Macky Sall du am troisième mandat. Man maam Abdou Karim Touré mi waxoon 2017 ne Macky Sall dana falu, maa leen waxaan nii ci mois de octobre bii la 27 ne Macky Sall moom ñaari mandat jeex na.
Maam Abdou Karim Touré moo ko wax, du samay wax. Loolu Ahmed Aïdara di wax. Su déggee wax ju rëy bu koy nettali danaan du samay wax. Waaye man it du samay wax man. Maam Abdou Karim Touré moo ne woon président Macky Sall dina am deuxième mandat. Ñëpp ne loolu du am, Yàlla dogal mu am. Ñu teg ci ay at mu am. Maam Abdou Karim Touré moo toogaat ne président Macky Sall du am deuxième, du am troisième mandat.
Maanaam Macky Sall daal jamono ji ñuy wax ak yow, bu fekkee ni li ma Abdou Karim wax moom la firnde laaj ci plateau Sénégal 7, kon Macky Sall mën naa lem ay bagages am te xam ne incha Allah du am troisième mandat. Kon ñoom Sonko, ñoom Idrissa Seck ak ñoom ñooñu gars yi yooyu war nañoo mën a commencé positionné wu.
Comme neex na ñëw.
Waaw, comme neex commencé campagne. Maam Abdou, wax ji nii yaa ko waxoon de.
Xam nga, waaw, maa ko waxoon. Maanaam moom waxoon 2017 ne Macky Sall dina falu, teg ko fu wóor. Man lu ma wax rek am naa ci fi ne tu ma ragal. Ndax te mooy wax dama koy segg seggaat ko, xool ko bu baax, doo ko wax, ndax média dafa doy waar. Fii ba samay sët mën nañ koo génnee. Maa fi waxoon ne Macky Sall dina falu. Waxaa ko 2018, Yàlla suturaal ma ci. Ñu dem ba 2020, ma waxaat ne Macky Sall du am troisième mandat. Ba léegi dama cee taxaw. Gisuma ci kaw, gisuma loo xam Billaahi li asim ba ma recevoir ma wax ko li tax du am troisième mandat.
nga ca loolu.
Su ma recevoir wala ku bokk ci moom recevoir ma. Ma wax leen lu tax du am troisième mandat, ndax neewoon naa leen ne dina man mi wax Macky Sall dina falu. Ku weddi na ñëw ma wan ko firnde li tax Macky Sall di falu. Waaye ku weddi man naa ñëw nga wan ma firnde. Waaye it ku ko weddi ñëwal sama kër, yëmbal laa dëkk. Arefat la ba monument Serigne Saliou Mbacké. Comme neex ñëwal ma wan la li tax Macky Sall du am troisième mandat. Wala bu la neexee. Wala bu la neexee nga recevoir ma. Ma ñëw waxal li tax du am troisième mandat.
D'accord.
Ndax loo gis lu ne ay mbir a tax du am mbir moomu nag, xëy na moom du ko xam, waaye su ma ko toogalee moo am toog bokk ma leeral leen ko ñu xam ko.
D'accord, mais tey est-ce que.